أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير. مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي غادني لا كي من علي ما أروم يسير. شكري بأقلامي.
Allah wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Nawwir fuaadiya wal israh sadri waj'al jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Basir ibnu Sëriñ Abdul Xaadir, moom mi fi teewal xalif général des mourides, Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Ñu ngi nuyu ministre bi, di nuyu gouverneur ak préfet ak sous-préfet, di nuyu mbooleem chef de service yi ñu àndal, di nuyu kilifa yu tedd yi fi toog, di nuyu maire yi ak chef de quartier yi ak chef de village yi yépp. Bis bii nag, li waral daje bi, ku ne xam na ne mooy bisu màggalu Tuuba, ndax bis bi rëy na rëyaay woo xam ne boroom sàkk woon ci loo xam ne muy sant ci boroomam ak di ñaan Yàlla bu agsee ñépp santle ko ci Yàlla. Kon mu mel ne jullit yépp am nañu ci wàll, te lépp lu ci waay def mel na ne sa bopp nga ko defal. Kon bu ko kilifa yi taxawalee ba egsi fii, jiital ci Seex Mamadul Basir ak ñi ko ci jàppale, gouvernement bi itam am ci taxawaay bu ràññiku ca ba ñu ko tàmbalee waajal ba nëgëni, def ci ay daje yu takku, ànd ko kilifa yi ba agsi fii. Kon jataay bi mel na ne jataay la boo xam ne war nañ leen cee sant, gërëm leen ci. Mu mel na nag mbir moom ku koy woote te ka nga cay woo am ca wàll, mu war a ñëw def ca wàllam, mel na ne feeñ na fii tey, ndax mboolem ñi fi jël kàddu ci chef de service yi, ku ci nekk la nga wax wane na ne am nga ci yéene ju rëy, te am nga ci taxawaay boo xam ne jéem nga ca sa kem kàttan, donte ci ndigal nga ko def muy ña la yilif, feeñal nga ci sa cofeel ak sa yéene. Bis bi nag moo toll noo xam ne lu ñu ko waajal waajal du ñàkk mu am ay benn yu ca des, ndax bu ñu demee ba màggal gi des ñaari fan wala ñett ngir gan ñi ñëw, ñu am yoo xam ne jéem nañ ca waaye teewul des na. Kon loolu dafay am lu mu tegtale. Loola mooy bu ñu dëgg dabee rek tañ di ko wax, nañ xam ne nun ñii ñuy dimbale di ñu jàppale si ñoo war a xoolaat suñu bopp te am neneen nuñ ko war a waajale. Ñu bàyyi xel ci ne màggalu Tuuba organiser ko ci nawet lu metti la ci ñépp, waaye ci néew ji doole yi la raw, ndax am na ñoo xam ne bu doon taw noor ak nawet mën naa bañ a nekk jafe-jafe ci ñoom ci fa ñu dëkk, mën naa bañ a nekk jafe-jafe ci ñoom fi seeni oto di jaar, waaye am na ñoo xam ne bis bu ci nekk dana wecci weer ci ñoom ndax metit ak néew doole. Kon ñooñu nag mat nañoo bàyyi xel te waajal leen. Te li tàmbalee 2019 bii ñuy waaj a dugg ba ci 2026 jàpp 2027, mu war a nekk juróom-ñeenti at ci kanam jàpp 10 at, màggal gi nawet lay tase. Kon loolu kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, te néew ci doole yi ñoo ciy gën a loru. Ndax ba fii may waxee ak yéen, am na ñoo xam ne gan ña daan dal seeni kër Jafe-jafe la ngir ñu mën a agsi ci seeni kër, ndax bañ génnee seeni kër yàgg na te mënaguñ caa dellu. Te noona seeni kër mel, wàllu dund ba it noona la demee. Te nag li mat a wax mooy mag ñi nga xam ne ñoo jiite woon yoon wi, Sëriñ Touba seexal leen, ñenn ñi di doomi ay Sëriñ Touba. Ñooñu ku ne xam na ne jamono bañ daan organiser màggal gi booba jamono neexul, ndax booba ñi ci gën a jekk ñu ci bari ay fas la ñuy war, ñenn ñi di dox. Ñi fi daan indi mbooloo mi ay camion lay doon yoo xam ne bu ñuy dugalee seen benn tànk ci biir bi ci des a nga ca bitti, nga xam ne nekkin wu tar la ñuy ñëwee, ñi ci des dugg ci saxaar gi. Kon loola ñoom nañu ko daan organiser, yaakaar naa daawuñ ak lépp ci gouvernement bi. La ci ëpp dañ daan jiitu ànd koog donga yi, la leen Sëñ Tuubaa baaxee lépp nag ñu def ko ci ba mu jeex tàkk, donga yi fekk leen ci loolu. Waaye dafa mel ne fii mu ne buñ ko seetee li ci ëpp dañ ko bëgg a yen gouvernement bi, te bu boobaa ana nun lan mooy suñu warteef, ana nun li ñu Sëriñ Tuubaa defal nun fañ lañ ko war a féete. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel te seetaat ko bu baax a baax, ndax kenn ku ne boo wéetee da nga xam ne sëriñ bi féete na la fu ne, waaye yow nag war ngay xalaat fan nga war a féete sëriñ bi. Kon nag bu fekkoonte ne bis yi ñuy màggal ci at mi, te màggal bu ca nekk ñu woo ci gouvernement bi mu def ca lam man ak lam mënul, bu ci amoon lu ñu leen ci wàññil tuuti dana tax bis bi bu agsee dara du ci suuf ci seenu wet. Loolu nag waxuma ko ngir défendre gouvernement bi, waaye damaa xam ne loo xam ne yaa ñépp a ko bokk, te li leen war fii war na leen feneen, te nun kenn nattablewul ne Sëriñ Tuubaa mënal nañu lépp, lenn lu nekk mënal nañ ko suñ bopp, kon nañ ciy waajal suñ bopp. Li am solo it mooy dëkk bi li muy rëy rëy ak li mbooloo mi bari bari, quartier bu ci nekk am na kilifa gu fa féete, benn mu nekk sëtu Sëriñ Touba wala mu nekk seex boo xam ne Sëriñ Touba seexal maamam mbaa baayam. Kilifa googa bu yëgoon ne la ko Sëriñ Touba defal war naa mën a saytu quartier ba yépp, waajale ko màggal gi ba ndox du taa fenn, mbalit du am fenn, mu jàppale leen ci dund ca la ko sëñ bi baaxe, war naa xam ne war naa weesu ganale ganu boppam kese kese. Kon kenn ku ci nekk nañ waxante dëgg te teg ko ci yoon. Du lu ñuy gàll xalif général, du lu ñuy gàll porte parole bi, yoon wi dépassé na foofu, màggalu Tuuba dépassé na foofu. Sëriñ bu nekk quartier ba nga nekk fexe la jagal lu fa nekk, sañ nga loo ca lëntale nag nga ñaan ñu indi la technicien bu la mën a accompagner ba loola jag. Waaye nañ delloo Sëriñ Touba njukkal te xam ne Sëriñ Touba li mu ñu defal jombante naa kenn ku nekk fooyi ci sa kër, fas yéene rek di dund dund koo xam ne gii ña ca des ump na leen, ñey xiif ak ñey mar dara xamoo ko ci, jéemoo ca lenn. Nañ jéem a jóg ci yoon woowu te jàppale sëriñ bi ca bisam bii, buñ ko defee suñ lépp jag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير.
مسير مع الأخيار لله بالنبي
وما لي لخير الله عود مسير. يسير بالجزم الذي خادني لا كي من علي ما أروم يسير. شكري بأقلامي.